أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñaan sunu boroom jéggal nu sunuy rëcc rëcc te nangul nu sunu jëf yu baax te yërëmal nu sunuy way dawlu. Tomb bi nga xam ne moom la nu fas yéene fàttalanteeg tey yéen mooy sàmm téereb Yàlla bi. Képp ku nekk ci sunu pénc mi rek, du ñàkk jamono yi yaa ngi dégg ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne ab saay-saay bu pas-pasam yàqu lool yëkkati na ko jëmee ko ci alquranul karim, muy téereb Yàlla sunu borom bi, di téere boo xam ne sunu boroom moo ko terale xeetam wi, muy xeetul islaam, jagleel leen téere boo xam ne mbooleem téere yi mas a wàcce ci ay yonent moo ci gën, moo ci gën a tedd. Di téere boo xam ne képp ku ci jàpp, sunu boroom dana ko génne ci lëndëm lëndëmi kéefër, yóbbu ko ci leerug lislaam. Wax moom sunu boroom ne: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaca ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min adulumaati ila annuuri bi idnih wa yahdihim ila siratin mustaqim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama indil na leen ak leer bu bàyyi ko sunu boroom, ak téere bu leer buy leeral léppi doomu aadama bi, di tàqale dëgg ak fen. Téere boo xam ne képp ku ca ngoy rek, sunu boroom dana ko teg ci yoon wu jub wa, waaye dana ko génne ci lëndëm lëndëmi ñàkk gëm Yàlla, yóbbu ko ci leeru ngëm Yàlla. Muy téere boo xam ne la ca nekk lépp luy tegtale ak njub la ak wuyiw rek, nga xam ne képp ku ko dëgmal def ko muy saw yoon, sunu boroom dana la jubal, dana la teg ca yoon wa. Inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kon nag képp koo xam ne sa pas-pas dafa yàqu ba tax ngay doy dal téere boobu, di yëkkati kàddu yu suufe yu ñaaw di ko ca teg, kooka ku mat a yar la, ku mat a waxal la. Rawatina ci sunu réew mii nu nekk, nga xam ne moom bokk na ci ndono yi gën a mag yi nu sunuy mag bàyyeel, muy alquranul karim, di téere boo xam ne sunu réew mi yàgg mag ñi yàgg nañu koo sonne, mu jaraloon lu nekk, mu jaraloon leen lu nekk. Ay jamono mag daan na dem ba samp kër sax, jekki-jekki jekki-jekki bàyyi fa kër ga ak njaboot ga, laxas dem jàngi ji alquran. Mag ñooñee nag ñooñu téyal ndona lii ba tey nun nu jot ci. Ba tey booy xool ci réew mi, xale yu ndaw a ndaw ñi ngi wattu téere bi di ko mokkal ci anamin wa gën a rafet. Te loolu li ñu ko may mooy sàmm gi nga xam ne suñuy mag sàmm nañu ko téere bi, di ko jàng, di ko mokkal, di ko bind, di ko fi bàyyi ba ñëw ñu fekk ba ñun ñu ñëw fekk leen ci loolu, ba mën a jaar ci seeni jeexit ba am ci liñ ci am tey. Kon nag képp koo xam ne jug na di doy dal téere boobu, nun war nañoo taxaw ci kanamam défendre téere bi bu baax a baax a baax a baax, te bañ a yem rek ci suñ borom kat nee na moom moo wàccee téere bi te dana ko aar. Loolu moom dëgg la, lu wér la, suñ borom mooy aar téere bi, moo koy sàmm. Ndax ci lu ñu xam, amul benn téere boo xam ne suñ borom wàccee na ko ci ab yonent, yonent bi jógee fa ci diir bu day nii lu dul téere boobee ay nit soppi nañu ko dugal ci yeneen yu ca bokkul.
Ba mu des alquran. Alquran moom ne ko suñ borom wàccee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi noonu la mel, dara jugu ca, dara yéesu ca, dara manqué wu ca. Kon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisun, loolu lu wér la. Waaye nag jullit bu nekk nag sañ naa taxaw sàmm pas-pasam ba képp koo xam ne day woote woo ak jullit pas-pasam yàqu mu jëlee ko ci yeneen yoo xam ne ay théorie rek la lu ci ëpp. Kooku fu mu taxawee sañ a wax wax ju suufee ci téere bii, jullit ñi war nañoo am fulla ju doy ne taxaw ne ko li nga wax du dëgg. Waaye buñ ca yam, ndax kenn ku nekk rek mbir am na fu sa doole mën a yem ci kenn danga koy naqarloo. Am na ñoo xam ne tey jii bu ñu seenum xëy xëjul ci waajoo ji, kon ñooña seen taxawaay ca loola ñu ngi leen cay xaar bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne naqarlu ko ci wax lañu man te loolu lañ mën a yem, ñooñu it loolu buñ ko tàyyi nañu ko def. Am ñoo xam ne naqarlu ko ci seen xol loola la ñu man, foofu la seen man-man yem, ñooñu it bu ñu tàyyi nañu def loolee. Ëpp na moom ci penc mu day ne Sénégal di réewum jullit, ñu dégg fi kàddu yoo xam ne yu ko gën a néew suñu borom tukkil na ci àddina wala alag na ci aw xeet, ñu di ko dégg ci sunu biir di ko bàyyi noonu. Loolu ëpp naa def. Alxuraan day téere boo xam ne képp ku ci ngoy doo sànk. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis boo xam ne mi ngi jógee ci abi Surahin al Adawi, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna hada alqur'ana sababun tarafuhu bi yadillah wa tarafuhu bi aydikum fa tamassaku bihi fa innakum lan tadillu walan tahliku ba'dahu abada. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran jii day ak buum la goo xam ne lenn cat la ba nga ca loxo suñ boroom, lenn cat li mi ngi ci seeni yoxo. Bu ngeen ci ngoyee nag du ngeen sànku, du ngeen alku it ci ginnaaw ba. Ba tey jële nañ ci Yazid ibn Hayyan, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bàyyil naa leen ñaari ndono yoo xam ne yoo am solo la, yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku. Benn booba te mooy ba ca ëpp solo mooy alquranul karim. Mu ne huwa hablullah, mooy buumub Yàlla gi nga xam ne man ittabaahu kaana ala alhuda wa man tarakahu kaana ala dalala. Mooy buumu Yàlla gi nga xam ne képp ku ko topp ci ak njub lay nekk, waaye képp ku ko wan ginnaaw ci ak cànkute la nekk. Kon nag kookii di ko jéem a doya dal, di ko jéem a ŋàññi ci teg ko ci lan, ci pas-pas yoo xam ne dañ koy tuddee ak maarifa wala ak xam Yàlla ak yu mel noona, kooku moom ci ak cànkute rek la nekk. Sëñ bu baax bi ñu doon fàttaliku fan yi ci ginnaaw, Cheikh Abdul Ahad, yal na Yàlla dolli ko njëggal ak yërmande, dafa waxoon wax ju am solo, muy képp koo xam ne da ngay fanaane aras ak a ñëw, nun moom fii rek lañ lay xaar, ndax aras moom kenn dëkku fa. Boo dellusee nag, boo jëfee jëf ju ñaaw ñu wax ko, boo waxee ab safaan ñu weddi la. Kon nag kiy woote woo ak xam Yàlla ak cër bu mu mën a am, bu taxawee wax wax ju day nii ci alquran, nañ ne ko jëf ji nga jëf jëf ju bon la, waaye li nga wax it dara du ci dëgg. Ndax alquran téere la boo xam ne laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min xakimin xamid. Téere la boo xam ne ay caaxaan nekku ci, ay léeb nekku ci. Dëgg la nag, dana joxe ay xissa ak i misaal yoo xam ne nit ki mën na caa sukkandiku ngir ñoŋal ak dundam, waaye nag xissa yooyu bu ko jàppee ay léeb ak i caaxaan. Téere la bu sunu borom wàccee, di téere boo xam ne téere bu xarañ la, boo xam ne semmal na mbooleem téere yu ko jiitu, waaye semmal na it mbooleem waxkat yi fi nekkoon te mën a wax lool, man koo ràbbatle te rafet la ko. Muy téere boo xam ne téere bu mat la. Fii sax dañuy tuddee sax alxuraan dañuy wax kaamil. Kaamil li muy firi mooy lu mat loo xam ne manquéwul dara jógu ca. Waaye téere la boo xam ne it shaamil la li kulli ma yaxtaajuhu albashariyatu fi diiniha wa dunyaha. Téere la boo xam ne dafa lamboo mbooleem loo xam ne mbindeef yi danañ ko soxla, danañ ko yittewoo Ci seen diine ak ci seen àddina. Wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. Wàccee nañu ci yow ab téere boo xam ne day leeral mbir yépp. Te alquran téere la boo xam ne it képp ku ko wan ginnaaw day wane ne kooku moom ab xolam dundatul. Nit koo xam ne nag ab xolam dundatul, kooka buy woote woo ak xam Yàlla, kooka ci caaxaan dong la nekk. Wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala al iman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Alquran day téere la boo xam ne dañu ko wàcce ci yow yonente bi Yàlla bi, muy ak ruux, maanaam mu nekk ruux ñeel xolub jullit bi nga xam ne nii moo koy jàng da ca sukkandiku di dundal ab xolam. Téere boobu day wàccee nañ ko def ci moom ak njub goo xam ne ci la ñuy ginde képp ku ñu soob. Bu ko defee nag alquran jooji téere la boo xam ne képp ku ca ngoy, buñ doon wër ñoñ Yàlla, buñ doon wër ñi nga xam ne ñooy wuutu Yàlla ci kaw suuf, ñi mooy ci téere bi ñooñu lañ koy tuddee. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na inna lillahi ahlina min annaas, am na ci nit ñi ñoo xam ne nii ay ñooñ Yàlla sunu borom lañ. Qaalu ya rasulallah man hum? Ñu laaj ko ne ko yow yonente bi Yàlla bi, ñooy ñan? Mu tontu leen ne leen hum ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatu. Mu ne ñi nga xam ne ñoo jàpp ci téere bi gëm ko di ca sukkandiku, ñooñi ñooy ñoñ Yàlla, te ñoom képp ñooy ñoñ Yàlla sunu borom. Waxaat ne nit ñi day buñ doon xool ci seen biir ku gën ci ñoom, dañuy mën a jàpp ki nga xam ne day jàng alquran di ko jàngale, ne mooy ki gën ci nit ñi, maanaam rek mooy ki nga xam ne day jàng alquran di ko jëfe ak di ko xamle it. Xamle alquran nag jullit bu nekk mat nga man nga ko, nekkul ne buñ tuddee jàngale alquran rek yow sa xel day daal dem ca sëñ daara ya, donte ñoom ñoo ca am cër bu mag a mag, ñoom ña bàyyi lépp nag dem samp daara di jàngale. Waaye yow jullit bi waxtu wu nekk mën ngaa nekk ab jàngalekatu alquran. Ballighuuni walaw aaya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen ma jottalil samay wax, wala na ngeen ma jottalil diine ji, donte benn aaya rek ngeen ci xam, donte benn xadis ngeen ci xam, donte benn baat bu baax ngeen ci xam, ngeen jottali ko. Kon nag aayat ya nga mokkal wala saar wa nga mokkal nga di ko xamal ña ko xamul, yow yaa ngi jàngale alquran ak donte da nga koo booleeg sab liggéey. Saay-saay boobu yi nga xam ne nag waxam yu ñaaw yooyu yi mu wax bëgg koo teg ci ak xam Yàlla, loola képp ku yeewu te am xel di xalaat xam nga ne kooku moom ab dof dëgg la boo xam ne kenn waru koo topp. Waxuma la nag muy am mbooloo naan da leen di yar ci diine. Bu doon kenn nit la koo xam ne moom rek la moo taxaw fële wax ko, kon bu boobaa dañ koy jàppe rek ab dof, bañ a amal solo wax ji, ndax saaga alquran moom ab dof rek koy def. Waaye nit la koo xam ne dafa taxaw yor am mbooloo ne da leen di yar ci yoonu Yàlla. Kon nag ku mel noonu bu waxee wax ju day nii war nañoo génn jëflanteeg moom, waaye yee nit ñi it ci xamal leen ne kooka la muy wax lépp ay tappale dong la, dara du ca dëgg. Képp ku ko dégg wax ya ñàng ci yow, garaaw ci yow, nit ña ñàkk caa jug taxaw ca ba tax nga jàpp ne lam nekk dëgg la, loolee njuumte la. Dellu ca ginnaaw bu baax a baax. Te ki muy woote woo ne ci aw yoonam la nekk day, kooku kenn ku nekk xam na place bi mu tegoon téere bi, kooku kenn ku nekk xam na fa mu tegoon alquran, kooku kenn ku nekk xam na ne ku amee pas-pas bii moom bokkoo ci aw nitam. Wax na ne arsalahu llahu ila kullil wara murattila dikran alayhi unzila hudan li taallumi akrim bi dalika alkitab fihi hudahu wassawaab fihi alxitaabu waljawaab min rabbina dil qidami. Wax ne suñu boroom mi yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wàccee ci moom téere boo xam ne da koy jàng di ca ginde képp koo xam ne day sàkku ak xamlu.
Ne alquran téere la bu tedd boo xam ne ak njuba ngi ca gu bàyyi ko sunu boroom akub yool, waaye ak waqante gu suñu boroom di waqante nit ñi ma nga ca, ak tontu yu mu leen di tontu. Huwa shifa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abahu turida za xasratin wa nadami. Téere la boo xam ne mbooleem jàngoro yépp lay saafara ci képp koo xam ne jox nga ko bopp, sukkandiku nga ci moom. Waaye képp ku ko wan ginnaaw di ko ŋàññi, bañ koo jublu, nee na kooku moom na ngeen xam ne ku ñu dàq la ci yërmaane suñu borom ja, ku perte la, kuy rëccu la it ëllëg. Wa kullu shaxsin alxada fihi wa lam yajtahida bi tawbatin laa qarrada min rabbihil muntaqimi. Nee na képp koo xam ne dangaa jeng wan alquran ginnaaw te farlu woo ci ak tuub njëkk ngay faatu, tuub loolu yi nga waxoon, wax ju ñaaw jooji waa ji waxoon, mu gaaw tuub ko, dabaatal ko. Nee na bu ko deful day ëllëg dana dajeek mbugal ca sunu borom mi nga xam ne buy mbugal jaamam ñi bis boobu al muntaqim lay tudd, muy aji fayantoo ji nga xam ne képp ko defoon ab safaan dana la ko fay. Wa huwa alladi man ihtada bi hadihi naala huda wa yaxtawil fawza gada da ismatin min niqami. Téere la boo xam ne képp ku ca gindikoo, kooku mooy ki am ak njub dëgg-dëgg. Képp ku sukkandiku ci alquran def ko muy sa njub, njub gi tax ñu naan ak njub moom yow yaa ko am. Kon yambar mu taxaw fële di ko weddi ak di ko ŋàññi, kooku moom ku réer la. Kon képp ku ci gindikoo rek yow yaa am ak njub. Képp ku yorul njubuk alquran moom ak pas-pas boo mën a amee nekkoo ci ak njub. Yàlla na nu Yàlla jéggal rëcc-rëcc yi nga xam ne ñi doy di ci sunu biir ñu ngi koy def te bañ ñu koo jàppe. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.